Bismillahi arrahmani irrahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaghfiruh wa nacuudu billahi min shururi anfusina wa sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mbokk yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu, dee su ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu guñ koy jaamu. Di seede ne moom moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yàlla na jàmmi Yàlla ak xéewalam ak i barkeem yàgg wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ca la mu nekkoon ba ila yawmi diin. Di dellu si jataay yi ñu amoon ci téere bi di téere wéetal Borom bi tabaraka wa taala, di kitaabu tawxid lil imaam al mujaddid cheikh al islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala. Ñu taxawoon ci buntu bi di buntu 43, 43e buntu ci téere bi, mu duppee ko baabu ma jaa fi man lam yaqna bilxalifi billah. Baabu ma jaa fi man lam yaqna bilxalifi billah. Maanaam buntu bi ci li muy wax ki nga xam ne du doyloo bu fekkee dañ ko waatal ci Yàlla subhanahu wa taala, du nangu loola, du ko doy. Maanaam nit bu ko waatalee ci Yàlla subhanahu wa taala, du ko gëm, du ko nangu. Lan mooy taxawaayu jullit bi bu fekkee ne dañ ko waatal ci Yàlla subhanahu wa taala? Li nga xam ne moom mooy wareefu jullit bi, ki gëm Yàlla, mooy mu doyloo atte Yàlla subhanahu wa taala, waaye mu màggal Yàlla subhanahu wa taala. Ndax rapport bi bunt bi am ak buntu bi wéetal Yàlla subhanahu wa taala mooy màggal gi jullit bi war a màggal Yàlla subhanahu wa taala ci xolam, ak wéetal gu wér gim ko war a wéetal ci xolam, ba toll ci ne bu dara doxe digganteem ak mbokkam, kooko waatal ko ci Yàlla, waat gi mu waat ci Yàlla dafay daldi jeex ci mbir mooma. Maanaam màggal gi muy màggal Yàlla ci xolam moom mooy waral kooka bu ko waatalee ci Yàlla mu nangu, mu daldi gëm la mu wax, daldi koy nangu, ndax màggal gi mu màggal Yàlla subhanahu wa taala. Kon rapport booba la buntu bi am ak buntu bi wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax boroom téere bi indi buntu bi gannaaw bi ñu rombee ci li weesu, tere gi ñu tere waat ci kudul Yàlla subhanahu wa taala, ak xam gi ñu xam ne bokkaale la ak weddi Yàlla subhanahu wa taala. Romboon nañ xadiisu laa taxlifu bi abaikum, tere gi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tere ñuy waat ci sunuy baay. Bu mu déggee aw nit di waat ci seeni baay comme nu ko ceddo yi aadoo woon di def, mu wax leen ne bu leen di waat ci seen baay yi. Ñoo ci saxiix Buxaari ak saxiix Muslim, ñaari téere yu màgg yooyu, ci xadiisu Umar. Yenente bi soosam da ko mës a dab, ñu nekkoon ci aw yoon, yenente bi dégg ko muy waat ci baayam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa Umar, inna Allaha yanhaakum an taxlifu bi aabaikum, man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Muttafaqun alayh.
Mu ne ko: yow Umar, Yàlla day da leen di tere, Yàlla aaya na leen ngeen di waat ci seen baay yi. Képp kuy waat ci yéen na waat ci Yàlla mbaa mu noppi. Ci beneen riwaaya: man kaana xaalifan fala yaxlif illa billah aw liyasmut. Képp kuy waat, bu mu waat ci kudul Yàlla subhanahu wa taala mbaa mu noppi. Ci beneen riwaaya mu ne: man xalafa bi cheyin duna Allahi faqad ashrak. Képp ku waat ci dara lu dul Yàlla subhanahu wa taala, na yëg ne bokkaale na. Ci beneen riwaaya te romboon nañ ko: man xalafa bi gayri llahi faqad kafara aw ashrak. Képp ku waat ci kudut Yàlla subhanahu wa taala, na yëg ne weddi na mbaa bokkaale na. Waxoon nañ kañ lay nekk ak weddi gu mag, bokkaale gu mag, ak kañ la ko dul nekk. Bu fekkee ne rek waat gi muy waat ci kudut Yàlla subhanahu wa taala luy jaar ci aw làmmiñam la nii, donte ne moom jàpp na ci xolam ne Yàlla moom yamuluk dara, niroowul ak lenn, yamul ak lenn, du tollal ak Yàlla kenn ci xolam bi, waaye loolu da koy wax ci kàddoom, ci làmmiñam, loolu bokkaale bu ndaw bi la, da ko war a bàyyi, bokkaale bu ndaw bi la. Waaye ki nga xam ne ni nag moom sax dafa am pas-pas nekk sa ci kooka muy waat dafa yemook Yàlla subhanahu wa taala, dafa yemook Yàlla subhanahu wa taala, kooka mooy génn ci diine, waliyaadu billah, kooka moo bokkaale bokkaale gu mag gi koy génn ci diine. Kon loolu lépp tere gi ñu tere nit ki di waat ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Tegtal bi borom téere bi jiital ci bunt bi, bal bi rek la fi indi, benn tegtal bii la indi ci téere bi, mooy wax ji mu wax ne: an ibni Umara radiyallahu taala anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa taxlifu bi aabaikum, man xalafa billahi falyasduq, wa man xulifa lahu billahi falyarda, wa man lam yarda falaysa min Allah. Rawahu Ibnu Maaja bi sanadin xasan. Kon wàll bu jiitu ci xadis bi mooy loola, mooy ne war gi nga xam ne ni war na ko nit ki buy waat mu waat ci Yàlla subhanahu wa taala. Ci beneen phrase bi dafa wax ne: wa man xalafa billahi falyasduq. Képp ki nga xam ne ni mi ngi waat ci Yàlla, naam ci Yàlla rek lañu war a waat, waaye booy waat ci Yàlla la ngay wax na nekk dëgg. Booy waat ci Yàlla la ngay wax na nekk dëgg. Wali wareef la ci képp kuy waat mu wax dara loo xam ne du dëgg ba pare di waat ci Yàlla subhanahu wa taala, ndax kooka màggalul Yàlla ci xolam. Bu fekkee dafay wax lu dul dëgg ba noppi di ko seedeloo Yàlla subhanahu wa taala, di tudd ku màgg ci loola muy wax te loola du dëgg, loola lu rëy la, bàkkaar bu rëy la, waliyaadu billah. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bu wér boo xam ne kadalik mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim: man xalafa ala yaminin wa huwa fiha fajir laqiya Allaha wa huwa alayhi gadbaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku waat ci benn waat te fekk la muy wax du dëgg, fekk kàccoor la ci loola muy wax, waxul dëgg, kooka bis buy dajeek Yàlla subhanahu wa taala dafay dajeek Yàlla subhanahu wa taala ci Yàlla mere ko. Wa huwa alayhi gadbaan, ci merug Yàlla subhanahu wa taala lay dajeek moom, waliyadu billah. Ñi di wane kon màgg gi bàkkaar bi màgg, maanaam waat ci Yàlla subhanahu wa taala fekk la ngay wax du dëgg. Moo xam jël àqu jullit la wala sax wax lu dul dëgg la di waat ci Yàlla subhanahu wa taala.
Bu fekkee da nga waat ngir jël àqam ci lu dul dëgg, loola it Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadiis bu ñëw ci Albuxaari ak Muslim, mu ne: man xalafa bi yaminin yaqtatiu biha maala mri'in Muslim bi gayri xaq laqiya Allah wa huwa alayhi gadbaan. Képp ku waat ci benn waat te la ko taxawaat mooy jël àqu ab jullit, jël àqam, maanaam ngeen juyoo, ngeen wuute ci dara, dem ci kanamu àttekat bi, mu ne la waatal ne yaa ko moom, nga waat ne yaa ko moom, waat ci Yàlla subhanahu wa taala ne yaa ko moom, fekk moom moom, fekk sa àq mbokkum jullit la. Kooko nee na buy dajeek Yàlla subhanahu wa taala ci merug Yàlla lay dajeek moom, waliyaadu billah. Ci beneen riwaaya mu ne: man iqtataa xaqa mri'in muslimin bi yaminihi qad awjaba Allahu lahu nnaar wa xarama alayhi aljanna. Fa qaala lahu rajulun: wa in kaana shay'an yasiran ya rasul Allah? Qaala: wa in qadiban min araak. Rawahu Muslim. Ci beneen xadiis bi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku jël ak mbokkum jullitam ci waat, waat ci loo xam ne du dëgg, nga jël ci sa aqum mbokkum jullit, kooko Yàlla waral na ci moom sawara, araamal na ci moom aljana. Am waaju ne ko moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, même bu fekkee ne sax lu tuuti la, maanaam lu tuuti ci àqam la jël, waat ci Yàlla subhanahu wa taala fekk du dëgg. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wa in qadiban min arak, bu fekkee bant socc la, socc bu ñu naan arak, même bu dekkee bant socc la sax, maanaam socc rek nga jël ci sa mbokkum jullit, mu di àqam, mu di lu mu moom, nga waat ci loole jël ko ci moom, fekk la ngay waat du dëgg. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla waral na ci yow sawara, araamal na ci yow aljana, waliyadu billah. Loolu tax yamin bi muy waat bi borom di ko tuddee al yaminul xamuus. Al yaminul xamuus mooy waat ci lu dul dëgg, waat ci lu dul dëgg, ndax nee nañ taxmisu saaxibaha fi nnaar, waat la boo xam ne dafay dugal boroomam sawara, dafay dugal boroomam sawara. Kon ci phrase bi jëlee si ne li nga xam ne moom moo war ci kiy waat, moo buy waat ci Yàlla subhanahu wa taala, la muy wax na nekk dëgg, la muy wax na nekk dëgg. Kadalika bu fekkee àq moom moo dox digganteem ak mbokkum jullitam ba ñu waat loo ko, wala ñu taxaw ci kanamu attekat bi mu sàkk ci moom mu waat, na nekk ne moom moo nekk ci dëgg ca la muy waat. Bu mu waat mukk ci loo xam ne du dëgg ngir jël àqu jàmbur, waliyadu billah, ndax bàkkaar bu mag la, ndax tëkk yu méttee métti la ñu tëkk boroomam ci sawara. Ci beneen phrase bi ba léegi ci xadiis bi mu teg ci mu ne: wa man xulifa lahu billahi falyarda. Ki nga xam ne dañ ko waatal ci Yàlla na nangu. Te loolu moo tax borom téere bi indi xadiis bi ci buntu bi, ndax nee naa la buntu bi da ko tuddee ne li ñëw ci ki nga xam ne du nangu bu fekkee dañ koo waatal ci Yàlla subhanahu wa taala, moom loola du ko doy, du nangu. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiis bi, ku ñu waatal ci yéen ci Yàlla fal yarda, na doy loo lool, na ko nangu, ndax loola moo di màggal Yàlla subhanahu wa taala. Ki boo juyoog moom wala nga weranteeg moom ba mu tudd Yàlla subhanahu wa taala, ba mu waat ci moom, jàppal na li mu wax dëgg la. Maanaam arrêteel juyoo boobu nga juyoog moom, ndax waat gi mu waat ci Yàlla subhanahu wa taala. Mu wax ci xadis bi mu ne: wa man lam yarda fa laysa min Allah. Ki nga xam ne du doy loo loolu ak du gërëm bu fekkee dañ koo waatal ci Yàlla subhanahu wa taala, mu ne kooko na yëg ne moom bokkul ci Yàlla subhanahu wa taala. Te loola ak tëkku la kadalika, tëkku la buy wane wareef gi nga xam ne ni war na ko nit ki bu fekkee dañ ko waatal ci Yàlla, mu nangu, mu nangu. Kon mbokki jullit yi, ci bunt bi ñu gis ne looloo waral borom téere bi fas ko. Gannaaw bi mu waxee ci bunt yi weesu lu aju ci waat ak war gi nga xam ne ni war na ko ñuy waat ci Yàlla subhanahu wa taala ak bañ a waat ci lu dul Yàlla subhanahu wa taala, bokkaale gi mu nekk bokkaale mooy waat ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Mu leeral li nga xam ne ni moom mooy wareef jullit bi bu fekkee dafay waat ci Yàlla. Awalan, la muy waat na nekk dëgg. Bu jullit bi mu sàggane mukk di waat ci Yàlla subhanahu wa taala fekk la muy waat du dëgg. Ñaareel bi, bu fekkee digganteem ak mbokkum jullitam wax dafa dox seen diggante wala juyoo ci dara ba kooko waat ci Yàlla subhanahu wa taala, na jeex ci wax jooja, na nangu loolu yi nga xam ne kooko waat na ko ci Yàlla subhanahu wa taala, te loola mooy wone màggal gi mu màggal Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu sax borom téere bi indi buntu bi ci téere bi di téere bu wéetal borom bi tabaraka wa taala. Leneen liñ ci bàyyiloo xel ba léegi la aju ci buntu waat mooy ne jullit bi na sàmm ay waatam, comme ne ko borom bi tabaraka wa taala sante ci ba mu waxee waxfadu aymaanakum. Jullit bi warta ne koo xam ne ku bari ay waat la, ndax bari waat mën na koo yóbbee ci waat ci lu dul dëgg. Lu mu wax rek waat, lu mu wax rek waat, lu mu wax rek waat, mën naa dem ba di waat ci loo xam ne la muy wax du dëgg. Kon awalan nit ki ci Yàlla rek la war a waat, waaye ànd ak ne ci Yàlla rek nga war a waat, na nga sàmm say waat. Ba booy waat na nekk loo xam ne lu ko jar la, wala luñ la imposé la ci kanamu attekat bi wala yu mel noonu ne la da ngay waat, bu boobaa da ngay waat. Waaye nga tàmmal sa bopp ci loo wax rek di waat, loo wax rek di waat, loola kadalika bokkul ci teggini waat, bokkul ci teggini jullit bi ci màggal gi mu war a màggal Yàlla subhanahu wa taala, ci di ko seedeloo ak di waat ci moom ci lépp. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.